أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Asxaabul Uxduud numéro 1 bi ak 2 bi, ñoo ngi leen di boole yéen ñëpp, di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal tawfiqul ilahiya, di ko ñaanal bépp jullitu Yàlla boo xam ne sunu kàddu yegsi na ci yow, di sàkkootim ci yéen ñaan Yàlla subhaanahu wa taala dëgëral ñu, saxal ñu ci li nga xam ne mooy diineem, defal ñu li nga xam ne mooy xusnul xaatima. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhaanahu wa taala cant gu yelloo ak màggaayam aku kaweem, di julli ci yonent Yàlla Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, delsiwaat nañu ngir ànd ak yéen ci sunu fukkeelu jotaay ak juróom ci yëbbalu bis bi. Tey jii nag ñu tànnoon ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Buxaari yi génn na ko, Muslim génne ko, rahmatullahi alayhima. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam di ci jàngale àq yi nga xam ne jullit bu nekk yoreel nga ko sa moroomum jullit, te mooy juróomi àq yoo xam ne jullit bu nekk yoreel nga ko sa mbokkum jullit. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: xaqul muslimi alal muslimi xamsun. Nee na aqu jullit ci moroomum jullitam juróom la. Maanaam jullit bu nekk sa moroomum jullit am na ci yow juróomi àq yi. Mooy raddu salaam, delloo nuyoo. Sa mbokkum jullit bu la rombee na la assalaamu aleykum, war nga koo delloo nuyoo na ko wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, wala bu boobaa da ngay daal di am li nga xam ne mooy bàkkaar. Ñaareelu àq bi mooy wa iyaadatul maridi, sa mbokkum jullit boo déggee dafa tawat, àq la joo ko yoreel ci nga seeti ko, àq la ci sa kaw nga dem seeti ji ko, wala boo ko seetiwul àq joojee du teggeeku sa kaw ba keroo nga di ko seeti. Bu faatuwaalee àq la joo xam ne si dina la ko topp ëllëg yawmal qiyaama. Ñetteelu àq bi mooy wattibaaul janaizi, àq la ci jullit ak moroomum jullitam bu génnee àdduna mu daal di topp ci am néewam, daal di koy gunge bu fekkee ne amul benn ngànt. Amma bu fekkee ne dafa am ngànt, bu boobaa àq ja day teggeeku ci kawam ngir moroomi jullitam yi nga xam ne ñoo ko yóbbaale. Ñeenteel bi mooy wa ijaabatu daawa, sa mbokkum jullit bu fekkee ne da la invité ci loo xam ne lu dagan la, moo xam mariage la, moo xam jokku mbokk la comme le mel na tuuru famille, wala loo xam ne conférence la ci jàngale wàllu diineeg la ca aju, bu boobaa àq la ci yow wala àq la joo xam ne danga ko yoreel nga daal di teew ci invité boobee. Lu dul ne nag boo amee ngant boobaa dina la wàcc. Juróomeel ba te mooy bi ci mujj ci àq bi nga xam ne jullit yoreel na ko moroomu jullitam mooy wa tasmiitul aatis, mooy sa mbokkum jullit bu tissoolee ci sartu mu ne alhamdulillah, nee ko yarhamukallah, yal na la Yàlla yërëm. Moom itam mu ne la yahdikumullah wa yuslixu baalakum, yal na Yàlla jubal ñu te yéwénal sunuy mbir. Kon lii Mooy juróomi àq yi nga xam ne jullit bu nekk yoreel na ko mbokkum jullitam, te benn bu ci nekk yowmal qiyaama sun borom tabaraka wa taala dina ko laaj jullit bi ndax matal na ko wala matalu ko. Bu ci manki mën na nekk àq joo xam ne ëllëg mbokkam moo mën na koo topp ca bis ba nga xam ne jëf du fa doy. Kon yal na Yàlla sunu boroom déggloo ñu diineem, waaye tim boole ñu ci ñi nga xam ne lépp lu leen lislaam sant ginnaaw bañ ko xamee dañ koy jëfe. Haza wa billahi tawfiq.